Baax la, suma yaay la, Ngoné Fall. Yal na Yàlla defal la jàmm. Yaay, bàyyi ko, kii dafa gaaw a jooy.
Aba, kii li mu def, geste bu noble la.
Bàyyi ko yaay, kii daa gaaw a jooy. Dafa gaaw a jooy kii.
Kii dañ ko war di def parce que boo xoolee Khady Ndiaye Tamit mi ngi ciy yëngu.
Waaw, lii lan la?
Khady Ndiaye Bijou bi ci TFM bi, ci télé bi. Mi ngi ciy yëngu moom tam ci li nga xamante ni mooy social, ndeysaan.
Defal lu gaaw gaaw.
Donc mu nekk acte bu nice, donc ñu ngi leen ciy encouragé bu baax a baax a baax.
Defal.
Incha Allah.
Ayca, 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 ayca. Bu ko defee, Baye, mën nañoo xam li tax tey nga teew fi.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, mbokk àdduna, mbokk Sénégal. Di leen wax ne instant yi niveau bi dafa gën a évoluer. Barki de maa ngi woon canal bi passé, maa ngi woon nu mu tuddati TV5. Lépp di def ay documentaires yoo xam ni pour le 1er janvier bi pour Arena. DG moo ma yabal li ma fexeel communication bi mu tege sa loxo. Aba, maa ngi la ciy dégg na nga ciy wax.
Baye, defal
Parce que man ak yow sa
Waaw, da ngay gaaw, ñu da ngay yàqamti.
Dañoo waxul dara.
Da nga yàqamti waay.
Lan lañ fi wax?
Voilà, oui ma Non, le 1er janvier Arena.
Fekk Baye.
Waaw, ci nga ñu fekk.
Non, non, Baye, fan nga ñu fekk?
Ah, yow.
Ci lan nga ñu fekk?
Non, man ci li ma indi laay wax. Arena moo ma indi le 1er janvier.
Arena moo ko indi.
Communication bi moom lañ Xaaral rek, xaaral Baye.
Incha Allah.
Yow lañ jox communication.
Moom lañ dénk communication Arena bi.
Ok.
Mais Baye, dama bëgg, wala sax ñun dañu bëgg nga fekk Arena bi.
Waaw.
Cuir bi doo ko sumi.
Waaw, naka simmi? Ah, na simmi lii waay, balaa ñu
Cuir bi duñu
Doo sumi lii. Arena fekk la fi ci jàmm.
Cuir bi moo ñu dul topp.
Lan la?
Yow yaa bëggul cuir yow.
Ah, déedéet.
Ak ñun ak ñun.
Ndax daaw gis nga ma may sol cuir, nga yebbi ko jox ma yeneen.
Waaw.
Ren ma indi cuir. Damaa bëgg nga yebbi waat defaat yeneen.
Ok, ñu ngi lay présenté Baye.
Ok.
Du fekk Arena bi moom, incha Allah.
Sama ami d'enfance ñoo bokkandoo classe.
Day gaañ. Waaw, te sa micro bu baax.
Maa ngi moom ñoo defandoo CM2.
Ay yow. Xanaa Gambie la woon.
I am a Gambian, don't forget.
Ah, du yeneen nduroo di.
Baye, ban xeetu communication moo am ci Arena bi? Dafa am lu Youssou Ndour indiwaat lu bees tàq loo xam ni dañu koy communiquer ci beneen xeetu communication ci Arena bi.
Parce que xeetu communication bi ñu indi, nga xam ni man maa ko war a def ak gars yi. Di leen wax ni warul yomb aba. War nañ ci def ay pub yu doy waar, ay sketch yu doy waar raam.
Waaw.
Parce que nit ñi dañoo nam.
Waaw.
Mais ci yu la ñuy jaare waatee.
Dëgg li.
Ci yu la ñuy jaaree.
Ndeysaan.
Di wax ci le premier ba.
Ndeysaan.
Ñun nga xam ne mosuñoo dem Bercy, mosuñoo gis avion.
Waaw.
Bu ñu demee ba jam naajo, bu ñu téenee vol yi dinañu romb sax au moins.
Benn la, benn la.
Bercy la.
Benn la, benn la.
Incha Allahu ñu musta dem.
Benn la.
Nañ dem taxaw foofu di teen ci kaw te xam ni.
Avion yi di la romb.
Di la romb, nga xam ne yaa ngi dund Bercy.
Di la romb.
Ñu dem ci Arena bi.
Waaw, bu la neexee boo gëstoo Am na déeg bu nekk foofu, genre dex.
Ambiance Bercy.
Wutal sa gaal mu mel ni Youssou Ndour ba muy fii bu njëkk ba.
Nga jaar ci ñëw.
Nga jaar ci ñëw.
Ambiance Bercy.
Ambiance Bercy la ñuy wax.
Show bi.
Show bi.
Li Youssou waaj.
Bàyyi Bàyyi dafa xaw a sedd teg ci.
Waaw. Non, te day sedd.
Waaw.
Na kiwiir yi ñëw. Na kiwiir li ngay bañ na ñëw.
Ah, déedéet. Ah, déedéet, ça dépend rek.
Mais kii mu ngi may wan sa poosu cuir bi.
Daa génn.
Ay ginax. Non, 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 dafa mel dañ ko bënn, dafa mel daa bënn bënn. Lan la?
Ay kaña fa jaar.
Lan la bàyyi?
Kaña.
Teel sa micro, teel sa micro bu baax.
Boo demee ñamaxit moo ko bënn.
C'est que boo génnee.
Awa Gaye.
Awa Gaye ah.
Waaw, Awa Gaye.
Sa sant bi laa xamul lu ma ci wax.
Doro Gaye, sëru Doro la, moom Doro bokk ndey ak baay.
Kenn la suñu kilifa la, suñu kilifa la, suñu kilifa la.
Eh, damay laaj benn.